Borom billahi Sayxul Qadim Qadim Rasul ak Ahmadu yi ay turam la ne ko dam Muhammadu. Sayxul Qadim Qadim Rasul ak Ahmadu yi ay turam la ne ko dam Muhammadu.
Dunduk sëriñ bi, njëkk feeñu sëriñ bi ngay tàmbalee. Bismillah. Xam naa sax lépp moom du xaj ci waxtu bi, waaye nag boo ñu ci jàngalee tuuti rek mu ñu doyloo ko. Bismillah.
Ndax feeñal sa la ak songo ak naxaate ak jaay doole. Alquran sax daanañ ko wattu, waaye dañ ci daa puukarante ak ñabarante ak xeex. Xam-xam itam amoon na, waaye daawuñ ko jàng ngir Yàlla sunu Borom, dañ ko daan jàng ngir bëgg daraja. Sëriñ Musaa Ka mu ngi junj dara ci loolu bi mu ne lislaam di jëy yëkkat ba génn gàddaay soowu jant fépp mel ne làmbaay, kenn amatul xam li wajhillaahi kaan ak fére faf di jaanillaahi. Nga xam ne nga gënoon a doon daraja jamono jooju mooy doon buur wala ngay mbokkam wala ngay ab àndakatam wala ngay ab dagam, su ko defee nga mën a am ak wóolu ci sa bopp ak sa njaboot. Tubaab yi itam ñu def réew mu am fi doole lool, ñëpp ñu ragal leen lool ba àgg ci ku gis ab tubaab day mel ne malaaka la gis. Loolu la sëñ bi di junj ci way wi: wa minhum man irra nasraani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. Nga xam ne ab tubaab buñ ko masaa gis dañuy daw ngir ragal ko ci seen alal ak seen njaboot. Feeñu sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawol. Loolu bindkat yëpp maase nañ ci, waaye fa la di Mbàkke Bawol buñ ci duggee du ñàkk am wuute, moo tax ñu bàyyi ko. Loolu mi ngi doon atam 1270 ci gàddaay gi, tolloog 1895. Waaye loolu itam bindkat yëpp maase nañ ci. Am na ku ne qad wulida al-xadiimu man qad saraa sariatal muxtaari ama saraa. Loolu mooy atum saraa la sëriñ bi gane àdduna ci Mbàkke Bawol, tolloog atum 1852 wala atum 1853. Ban bis la gane àdduna? Loolu Abdourahman loolu rek laa gis mu wax ko, nee na altine la, tolloog 18 ci weeru Baraxlu. Kan mooy waajuram wu góor? Sëriñ Maam Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor. Maam Mor, Maam Habiballahi mooy baayam. Maam Habiballahi, Muhammadul Kabir mooy baayam. Muhammadul Kabir mi mu waxoon ci ginnaaw moom lañu wax Maam Maharam, moo sanc Mbàkke Bawol ci atum 1895 ci gàddaay gi. Amar Ngoone Sobel moo ko ko dogaloon, waaye taxul mën faa dëkk, moo taxoon mu dëkkaloo ko ab taawam Muhammadu Farimata. Loolu mi ngi ci Irwaa u Nadim mu Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana. Kan mooy waajuram wu jigéen? Waajuram wu jigéen mooy Soxna Jaaratullaahi Buso. Sëriñ Muhammadu Mahmoud Ñang nee na Mariama Bousso la tudd, ñu koy woowee noonu. Soxna Jaara nag askanam mi bokk ci Tukulóor yi nekkoon Ngoleer ci Fuuta Tooro. Nee nañu sërif la, ndax askanam mi ngi ndeyu ci Sayyidina Hasan doomi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wàllu njàngum, kenn waxul ci ñaata at la sëriñ bi tàmbali njàngum Alquran, waaye xam naa ne ci waxtu teel la, ndax bu muy jël werdu Xaadir 12 at lay war a am, te boobu fekk na mu mokkal Alquran. Ni jaay yem leen xeet ju ñuy wax Sëriñ Musoo bi moo ko dalal ci Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana. Wax waaye tuuti la ko jàngal, jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy ni jaayee Soxna Jaara leen xeet. Tafsir moomu jamono nooru Mbàkke Bawol la daane, jamono nawet mu nekk Jolof. Moo jàngal sëriñ bi bam toll la tajidana asadda naas. Booba la faatu. Sëriñ bi dellu ci Maam Mor Anta Sali dafa àggale am njàngam. Booba Maam Mor Anta Sali mi ngi Saalum. Bi mu àggalee Alquran ci waajuram ba noppi la tàmbali di jàng xam-xam ba jàngal bari ci moom. Booba itam wax nañ ne daa farlu woon am xel lool, moo xam yéem nañu bari. Wax nañ ne daana def ay bayit di ko yot Xaadi ma Jaxate Kala mu ko koy toppal, ba mujj Xaadi da koy wax dee indi may mokkal, waaye mënatuma topp nga xam ne rax na ko. Sëriñ Mouhamadou Mahmoud Ñang nee na Sëriñ Tuubaa ma saraxas benn yoon di jàngi, ndax foofu mu nekkoon fi la ñëpp daa raxas di jëm si, mooy kër Maam Mor Anta Sali ci biir njàngam moomu demoon na ba ñu bari ci dongay Sëriñ Maam Moor yi lañ gën a xemmee ma jànge ngir leeru làmmiñam. Te Sëriñ Maam Moor daa baroon loolu. Wax nañ ne Maam Moor daana ko jàngal bind boo xam ne ku ko war a jàng ñëwagul, ngir boo xëy seen sëriñ bi jàngal ko ko, te mu tolloon foofa. Ci diir boobu ci la taalif Mawaahibul Quddus bi nga xam ne Ummul Baraahin la ci way. Wax nañ ne Sëriñ Maam Moor Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam, Sëriñ Seex Coro Mbàkke ak Sëriñ Afiya. Ba tey ci la taalif Al-Jawharu Nafiis ak Mulayyinu Sudur. Waaye Masaalikul Jinaan mi ngi ko woyee Mbàkke Bawol. Nee nañu daana dem naan ci benn naar bu ñuy wax Muhammadu Yadaali, daa fa jàng bayaan ak mantiq. Naar boobu barabam ma nga Njaañ, ziyaar naa ko, walillahi alhamdu. Diir bi bépp nag Sëriñ Tuubaa yéeme na, waaye weesuwul jàng ak jàngal ak taalif ak jafe xam-xamam dekkal Maam Mor Anta Sali lool. Sëriñ Basiir wax na ci Minanul Baaxil Xadiim xatu 46 ne Sëriñ Tuubaa mas naa nettali ne Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne moom mu di ci buuri Kajoor yi mas naa ñëw ci Sëriñ Maam Mor, toog ak moom ci kaw lalam, daal di koy wóolu. Sëriñ Maam Mor yëpp la ñu woo ko, mu ñëw, mu ne ko: Samba Lawbe mii daa bëgg nga ànd ak moom dem ci këram mu jàppale ab sëriñ, nga mel ci moom ne ma mel ci ne jaayam Lat Joor. Nee na mooy ko ba mu génn ko bi Samba Lawbe génnee fekk ko mu toog ci der di jàpp, sëriñ bi wàcc jox ko ko.
Cheikh Moussa, li ngay wax dafa bari, teewlu ko tuuti, xam nga mbokk lu gone la. Bismillah.
Sëriñ bi Wàcc jox ko ko ngir mu daa rande, waaye nangu caa doog. Mu tàmbali di ko waxal wàllum dem gi. Mu ne ko xalaat moo dem fi ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ngir xam seen diina. Mu ne ko waaw, bu fekkee loolu la, lii aw naaru góor bu baax la, maa la ko jox, nee na nga jël ko ngir maslaa. Ba mu demee fekk am na ñett nit ko toog ñoo xam ne ku ci ne ameel na ko borom 100. Nee na mu téye leen, jaay la naaru góor wa ci 300, séddale leen ko, ñu sant lool. Ci biir nettali bi da nga ci xame lu bari ci déggal ko sëriñ bi déggal Maam Mor Anta Sali, ndax noonu mu ñàkk a tontoo ci kanamam du dara lu dul bañ koo déggal lu ko naqare ak bañ a wuteeg ndigalam. Te Sëriñ Maam Mor nag laataa muy nelaw la sëñ Mbàkke Kajoor, waaye 2 at la fi am nelaw. Nelawum Maam Mor mi ngi nelaw ci Tamxarit atum 1300 ci gàddaay gi, tolloog 1888 ci dundug Sayyiduna Isa alayhi salaam. Bi muy nelaw, Sëriñ Tuuba ñëw na ba ci wetam, tari Alxuraan ba mu jeex, guddi talaata la nelaw. Loolu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko wax ci Irwaaw, nelaw ko deexul. Ku ñuy wax tey ba Mouhamed Numbe Marsila moo ko jullee. Ba mu ko jullee ba pare, da wax ña fa teewoon ñëpp ngeen déglu ma am lu ma leen wax. Ba noppi daal di jaar ñëpp, daal di ne Sëriñ Bamba jege si. Sëriñ Tuuba ne ko maa ngi dégg. Mu ne ko damaa bëggoon buñ jigee fii jaar ci Lat Joor nga fasante moom wóllëre o sa baay, fasante woon ak moom, mu teg la fam tegoon sa baay, te loolu gën a baax si yow. Sëriñ bi sant ko ci lu wax na ko, waaye day ngir dara rey àdduna jomb naa loolu. Bi sëriñ bi waxee lii ci mbooloo mi, dañoo jaaxle, ndax jamono yooyu am na mel nii daa jafe, am ñu naan ab dof la, am ñuy wax leneen. Te booba la wax xasida gi: xaaloo yarkan li abwaabi salaatini taxul jawaa'isa tuxni kulla maa hiin fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini wa lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Ba xasida ga jeex di wax ne nit ñi ni nga mën a demee ci bunti buur yi, kon nga ma am loo jàpp waxtu wu ne. Ma ne leen Yàlla sunu borom doy na ma te doyloo naa ko, bëgguma lu dul xam-xam ak diine, ragaluma ko dul sama borom, yaakaaruma ko dul moom, bu ma soxlaa moo koy faj te moo may musal. Ginnaaw li nag la nit ñi gën a jaaxle ci mbiram, waaye teewul mi ngi jàngale ni mu ko daa defee ci jamono Maam Mor Anta Sali. Tàmbali tarbiya ci yoor yooru àjjuma atum 1302 ci gàddaay gi, ci la Sëriñ Tuubaa jug taxaw wax ne ndigal dama bàyyi ko fa Rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, dana ma deel yar sa gaañu bañ mën a xam Yàlla te bàyyi njàngalem kese bi. Ku loolu doy toogal te ànd ak man ñu dem. Ku doyul mën ngaa dem foo mën a àggalee suñu njàng. Am ñoo xam ne loolu doy na leen bañ toog ànd ak ñoom, am ñoo xam ne gëm nañ ko waaye dañ ne jàng moo leen fi indi woon, bañ jàngatul la ñuy dem fuñ mën a jàngee. Bokk na ci gaa yi njëkk a toog Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Masamba Diop ak Sëriñ Adama Gueye ak Sëriñ Daam Hasan Ndiaye. Nee na Sëriñ Abdourahman daana kon baakol jamono yooyu, waaye bis bi Sëriñ Tuubaa wax loolu ci la ñëw daal di jaayante ci bis bi. Sëriñ bi tàmbale di tarbiya gaayam yooyu ci xiif ak mar, di leen tuddloo Yàlla lu bari, di leen liggéeyloo ngir seen xol set ba mën a xam Yàlla. Sunu borom xar xol yi def ci sopp ko, ñëpp Yàlla bëgg a dimbale topp ko sopp ko lool, waaye teewul ni ko ñuy soppee ni la amee ñu ko bañ lool. Wal iyaazu billahi, ngir siiw gim siiw ak daraja ji ko sunu borom jox ak ni ko nit ñi dégg, nit ñi tàmbale di ko lor ci àndandoom yooyu lor bu metti. Booba sëriñ bi muy Mbàkke Bawol gi, waaye lor yi metti yi tam ci gàddaay gi, tolloog 1886, tolloog 1880, tolloog 1886 ci dundu, tolloog 1890 ci atum tubaab. Foofu la Sëriñ Mouhamadou Fari gane àdduna ci at moomu. Ba wax léegi ci Kazu Rajab, Sëriñ Bara nag ci atum 1308 ci gàddaay gi la gane àdduna, waaye teewul lam doon bañ muy jaxasoo bi di am ba léegi. Boobee la tàmbale di xalaat di toog feneen, daa di féetale Maam Cerno wàllum jàngale xam-xam, féetale Sëriñ Abdourahman Lo wàllum jàngaleem Alquran. Sëriñ Mbàkke Buso nekk Tuuba doon buntam, daa di ànd ak mbooloo mu dëkkal moomee wuti Jolof ni Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tuxoo woon Makka jëm Madina. Loolu mi ngi doon atum 1310 ci gàddaay gi, tolloog 1882 ci juddu, tolloog 1895 ci atum tubaab. Bi mu àggee Mbàkke Baari, mel ne waa dëkk ba loolu jubuwu leen, ndax dañoo njortoon nag day wut loolu rek, ndax booba kenn xamul wut Yàlla daanaka. Taaliba yi itam ku dégg ne sëriñ baa ngi foofu mu daal di ñëw, kenn jaayante ci Sëriñ Mbàkke Buso. Waaye sëriñ bi moom li ko tax a jóg mi ngi ci waxtu wu ne muy yee nit ñi ak xamal leen, ndax loolu la ko Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam digal. Nee na: wa min ajaa'ib ibni Abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullu waliya sunnatahu wa saanaha an bida'i tafsiruhu qadimahu bi fadda'i awalahu salla alayhi llahu fi l-ali was-sahbi wa man walahu bi an yu'allima al-muridina wa man yaqbalu minhum an-nusha min ahli zaman wa annahu awsalahu. Bokk na ci kiimaan Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bégal gi ma bégal ci fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin. Ginnaaw bi ma rekkee ci lépp lu bon te taayee ma lépp lu baax àggale ma ci Yàlla jëriñu ci moom. Nee na: xafistu maa siina ani dafaatiri falaa takun an xidmati bi faatiri. Wattu naa loo xam ne nekkul ci téere, kon bul tàyyel ci liggéeyam. Nee na: naza'a li wa laysa minni yanza'u wa yanani bihi himan wa mafza'u. Sunu borom jox na ma loo xam ne Du ko nangu. Ci loolu laa nekk ak wéeruwaay ak ub làqukaay ak tarbiyaam itam ni mu ko daan defe mooy ku mu xool ba xam li gën ci yow dala cee féetale. Am ñoo xam ne da leen di jox wirda usulihi kal irtidaadi isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasara. Dëgg-dëgg ak murid mooy bàyyi aada. Murid buy dellu ci aada te àggul ci Yàlla mi ngi mel ne ku murtad, ndax murid war ta bëgg lu dul ngërëmul Yàlla sunu Borom. Nee na sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa iqtiraar: الصدق في محبة الشيخ أبدا، ثم امتثال أمره حيث ورد، وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطل عليه فيما قد رووا، ومعه سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار. فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الثقات. Melo yu murid bu dëggal ñeent la, maa ko way ngir ragal waru. Bi ci njëkk mooy dëgg di topp sab sëriñ, ñaareel bi mooy topp ndigalam saa soo ko déggee, ñetteel bi mooy bañ koo diingat donte ci sa xolle, ñeenteel bi mooy dindi ak tànn ci sa bopp ngir rafet njort ci moom. Ñeent yi murid bu ko boole danga dal ñu mag ña daana wax ne.
Bu ko defee da ngay andil ñu taalif boo xam ne day jëm rek ci màggal gi nga xam ne murid yi dëgmal nañ ko. Am murid moom du wàcc du wàcc. Gannaaw jóge nañ Tabaski, fi mu ne moom li ñuy waajal mooy màggal. Bu ko defee nga indil ñu taalif boobu rek ñu jox. Xam naa njàngale moom du mën a àgg. Bismillah.
Jàpp leen xalimaak wayta daak daa ji taxam daaru fees. Jàpp leen xalimaak wayta daak daa ji yees. Pot bu dul maye ndox mun taxam daaru fees. Bamba mooy ki nu woo aw safar xëy na teew. Jant jant a ngi xëy feeñ ci suñ digg réew. Bamba woo na murit, woo jullit, woo mindeef. Waxtu muy jugañun loolu mooy suñ wareef. Bamba moonu waxoon saa su lii dikkatee nañ ko santale buur Yàlla mii lay wutee. Képp ku sama mbég muy sa mbég bul ko waaj nag ma santale buur yàq leen ndab yi sax lii dalee ci ginaar muy xarat nag gileem. Loo ci def bu ko xeeb waa ji yow bul ko yéem bi fexeel dem fa ñuy defaree ñam ya toog tiimi bool tibb jox tibb seex yépp yaar am na yoon. Daama mel ni borom kursi yooyu kii ko leen jant moo waraloon Bamba mi war ci gaal warto ak ya waral tey mu taaj bii la taal. Jant mooy defi nit Yàlla ne sant leen lim ne suñ ko defee moom mu xëy dolli leen. Waaye noon bari Ibliisu day moo ne woon Yàlla laa tajidu juddahum saakirin. Lii tax ko ne alhamdu buur mbégte lool may ko may yemu may gaaña tibbal ko yoon. Bamba lii la xamoon moo waral woote bi addunaak li ko war jublu woon bàkk bi. Moom du wax di ca yem jëf jëlee sante buur ngir su wax dara moo sant jëf nekk oor. Njëkk leen defaraat kër yi ngir nañ ne siiw yulli poos yi mu set jàpp leen nag yi yeew. Bis bi loo ko defal bis bi day delluwaat pour ko fay la ko kon gaaña nañ jarjuwaat. Kii ko fonk bu wér yental ak kee ko soo pantaloon ko xamoon yépp yaa koy sasoo. Soo bëggee ji murit dal di raw say morom aw safar bu teroo def ci loo mën ba lum. Bamba woote na nañ sant ngir yii balaa dem te dootu ñëwaat mbir mi lii rekk la. Yàlla mooy ki la jox Yàlla daam yaa ko soof loolu barke ñëwoon Bamba yow yaa ko góob. War waru jinne ak nit ñi mooy aw sangoor lii ku koy xara bañ mooy na kon Yàlla buur. Joote beeg tawat ak jàqare jiite jee lii ñu dal ci sa barkeem sutur lay dañee. Yàlla mooy ki la fal Yàlla day yaa ko soof dellu soof yeneenam ji ku bañ war na tuub. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ, barkeb alxuraan ak sëriñ bi nga xam ne moom la doon jàngale, sunu borom defal ko ko te sotti ko ci ay waajuram. Sunu borom guddal fan yi waajur yëpp, dëgëral leen ba li ñuy yéene ci njaboot gi yëpp ñu mottali ko. Bu ko defee dañuy jox soxna jot bi mu indi ñaari ndénkaan rek